Baye Bécaye, ñoo ngi leen nuyu ñun patriotes yi yëpp. Xam naa nag liñ la waroon wax yëpp mënuñu la ko wax ndax Modou Mbaye sunu xarit, sunu mbokk patriote. Dama seetaan sa vidéo bi, ma ne est-ce que bi ngay laata wax xalaat nga sa démb, sa digganteeg président Ousmane Sonko? Yaa ngi fàttaliku plateau bi nga defoon mbër moomu, dama xamul kan la, di wax ci plus de 1000 détenus politiques yi, nga ne coupé leen ma micro bi. Pourtant ñooñu ay responsable, ay borom kër lañ. Fan nga nekkoon bi président Macky Sall di sant police ak gendarmerie ñuy rey xale yi ba rey ci plus de 80 et quelques personnes? Lu tax waxoo woon? Fan nga nekkoon bi ñu jàppee Ousmane Sonko? Fan nga nekkoon bi ñu barricadé këram ne ko doo génn, man da julli ji, ay doomam mënuñoo jàngi? Fan nga nekkoon bi ñuy jël son excellence président Bassirou Diomaye fi muy liggéey di ko yóbbu? Fan nga nekkoon bi ñu jàppee El Malick Ndiaye ba mujj takkal ko bracelet? Pourtant nga mu génn woon wax de pat googu nga defoon nag, mënoon nga koo continuer rek de, moo gën, parce que fi mu nekk nii xam nañu li nekk ci yow démb, xam li nekk ci yow tey, li nga bëgg doo ko am. Parce que ñun gis nga Bassirou Diomaye bu génnu tontu leen, président Sonko génnul, ñun rek bu ñu bàyyee ak yéen, maanaam Yàlla xam ne ñu régler seeni kàddu. Parce que patriotes yi, gis nga ba ngeen di jàngi wax, ñun dañoo jàngi tontu ba pare soog a ñëw di leen déglu, di ànd ak yéen wax ji. Mais ndaaraan du daanu, na nga wéye woon mënoon nga ne continuer, ñun nga bàyyi ci lu ñu nekk, gënoon naa metti te waxoo. Kon boo toogee ba heure bii nga soog a génne da ngay wax, est-ce que di nga neexatee déglu? Maanaam dangaa wax pour feeñ, yow dangaa feeñal sa bopp, waaye sa wax ji amul benn njariñ. Xam naa nag duñ la defal ay 72 ak ay 48 heures, parce que Modou Mbaye sunu xarit la, te it vraiment sunu lépp la daal, xamuñu fu ñu la war a jaar. Waaye en tout cas moom mënoon ngaa wéy ca la nga nekkoon rek, gënoon naa metti te waxoo. Daj nañ fi lu ne, roxale nañ nu ne, teg nañ nu fi lu ne, nga nekk ci sa ruq, xeex bi metti di tar, ña ñu ko doon teg dina ko def, di leen rey, ay responsable, ay borom kër lañ, plus de 1000 nga naan ay 700. Ñooñu lan la ñu def? Alalu réew mi du pour seddoo de, jub jubal jubanti la ñu wax. Ku ci nekk jarul ngay tiit, kenn du la tëj, kenn du la dàq. Waaye ku nekkoon ci tappaleek caaxaan, instant yi xam nga ci fuñ toll bay dunde. Waaw, moo fi nekk de père, maa ngi jéglu nag, ziar la.